الله أكبر، الله أكبر.
Waa kay, ñu daal di ñëwaat rek ci ñetteel bi laaj. Mbokk mi ñu koy jaajëfal bu baax a baax, mu ngi fii ci biir réew mi. Nee na ngelaw moo ko dugg, sonn na ci lool, dem na fu ne, waaye daal ginnaaw Yàlla ba mu dajeek yow ci chaîne bi ba tey, yaakaar na la lool. Ginnaaw ba mu ci yaakaaree Yàlla ba pare, ndax am na charia bu mu ci indi ci li nga xam ne rek mooy ngelaw loolu nga xam ne sonal na ko lool, nekk ci biir yaramam.
Waaw, sariya ñëw na ci, duma wax sax sunna, farata laay wax, wala nga tudde ko sunna, foo jaar baax na. Firil naa la Falax ak Naas yi. Fukki feebar, fukki façon ngi feebar ak benn yi ci ne ci Falax ak Naas yi, fukki façon ngi feebar ak benn yoo xam ne bu nekk day blessé nit. Laaj bi rab na ma ay yoon fan yële passé, maa ngi la koy wax ci benn kilifa bu dëkk Yoff Layeen. Mu baal ma, jarul ma joxe turam. Mu wax ku ngelaw dugg, ku rab jàpp, seytaane, waxul seytaane bii di iblis nag moom bi tëdd ba guddi te ñëpp tëji buntam, mu ni fa te ni fa yi dem yoonam boobu la wax. Boo ko mënee tudd mooy DMD xaw ma nan DAM xaw ma, xam naa anglais yi loolu na leen jaaxal ñoom, xanaa assis na leen ko leeralal. Nee na bu dee waajooju da la téye, ñu dem ci seen yi affaire yooyu ñu tudd, du ma tudd ay manku mbalam ak yeneen, moom day wax rek ñun rayloo ma xar pour génn ma ci situation bi ma nekk. Def naa ko ay yoon, sottiwut. Loolu la waxoon, question mooy bi nga laajaat nii. Ba pare am ñu ma wax ni ma rey dafa araam. Tontu li mooy rey boo ci jubluwul jaamu Yàlla araam na, waaye manes naa rey ngir feebar. Neel benn.
Benn.
Manes naa rey ngir tukki. Neel ñaar.
Ñaar.
Lu ne naa la jox solution nag. Manes naa rey ngir mucc ci front boo jëm ci guerre.
Ñett.
Manes naa rey ngir kër gooy sanc te kër ga ku fa dëkk dee mbaa ku fa dëkk ñàkk.
Ñeent.
Xam nga léeg-léeg gis nit ku am lool, xëy xëy takk jabar ñàkk. Nga gis soxna soo xam ne dañuy ceeg kaw dara jotu ko. Temps yi bari leen naa ko sama saal bi ñu mayee la nga sëy si samedi, dimanche nga xëy daanu ay mbir feneen.
Juróom.
Di wax nag bàyyi leen ma katam katam këpp ci suuf fu ne nga daw jëm fa ay weer, kenn du la mënal dara. Xanaa gis nga suñu école yi li fi xew fi mu nekk ci élèves yi.
Waaw.
Xëy jàngi ni këpp foofa, bu yuuxoo moom élève bi ngir daanu jël mbir fi di ko dal moroom élève yi koy seetaan, ku seetaan daanu mu juróom benn. Yii yëpp ku bëgg alal war a, maanaam war nga war a falu, comme li xew léegi, élection am na, ñu rey loola pour defal la loo tax nga falu. Waaw, lu mu ci mën a doon ci yooyu, maa ngi lay wax yow kilifa diine boobu laajoon loolu ak kii laaj ci soxna ak sa wax. L'islam ba mu xeweek léegi dafa mus di référé wu ci ay gaa yoo xam ni bi ñu amee problème dañoo rey. Kon ku la wax ni diine santaane wu ko, nekk waxu dëgg. Question bu rëy nag laa la jox te Serigne Seck Oustaz dañ ci jóg, mais yaa leen di laajal yow sëriñ si ñu koy contre ba koo wax mu ne sama yaay nee na ma bu rey, sama maam nee bu rey, boo reyee da ngay dee. Bi njëkk sa maam Aadama ak sa yaay Awa, maam Awa sax lay wax, seen ñaari doom yi jëkk a xeex tarayante, Xaabil ak Aabil. Kere ba kenn ki reyee morom ma te suñu borom war koo jaar fuy tax moom mu mucc. Fan doon seete kii dañuy tuub, kii sabaru dugub la indi, kii am xar la indi. Su fekkee indi nga sabaru dugub bi teg ko, kon sarax mënta ñàkk. Sabar booba sarax lay tekki. Bu problème amee boo xamatul foo koy atte ji, ñun la saraxel nangam, moo xam dugub la, moo xam ceeb la, moo xam nangam, parce que kooku loolu la defoon. Su Yàlla nangoo sarax bi da koy jël.
Su ko nanguwul, fi nga ko tegoon fi la koy bàyyi. Da nga ko fi indi tey, bàyyi ko fekk suba. Soo xëyee fekk mu naaw, suñu borom jël ko, d'accord na. Soo ñëwee fekkaat mu ni fa mëng, Yàlla nanguwul sa tuub. Kii na andi am xar teg, su xëyee fekk xar mi ne xëy suba teel, xar mi ne ko mbee maa ngi dem ma fenn, na xam ne kenn nanguwul ko. Soo fekkul xar ma baax na. Benn ngi noonu. Yont Yàlla Ismaayil ak liiram, kere bi ko yont Yàlla Ibrahima yóbboo yaay ji fii Màkkatul Mukarram nekk, teg ko fa, bàyyi ko fa, dem ca kër aawoom, defaat fa 12 at, war a dellusiwaat seet si leen. Xam nga kooku ay doo soree na. Xam nga ñun ñaari fan, ñaari fan lañu am. Kii 12 ans la du lañ doon ayee. Bàyyi fi sa ñaareel, dem sa kër aaw 12 at du ko dellusiwaat. Ku fi bàyyi ay sa ñaari fan mun la fose ma, na ngaa topp saa wujj.
Dëgg la de.
12 ans la def. Bi muy dellusi fekk xale bi màgg. Non seulement waxuma màgg, mais nekkate yonent la. Rafetaay bi, taaraay bi, yonent Yàlla Ibrahima bëgg doom ci Asis, nax ko ba noppi fóon ko, ne ko nan fanaan ba suba waxtaan. Tëdd di nelaw, Yàlla ni Jibril yeel ma ko, mu ñëw fëgg ko Ibrahima. Mu ne ñokket ci nelaw, mu ne ko Yàlla nee na da ngaa waxoon, da ngaa jaasiroon yàgg sa sox sa aaw. Nga waatoon ni boo mayee doom dinaa la sant, boo mayee ay njaboot dinaa la sant bare ko. Mun gént nga bu ko fàtte, am nga doom te doom ji mag la te soxla naa deret. Demal ci Alxuraan, sotti Ibrahima. Ci gàttal, firi ko xaju fi. Kere ba Ibrahima tegee doom ja war koo rey, yéen ñëpp xam ngeen am xar la ko Yàlla wutale. Ñu rendi xar ma bàyyi Ibrahima. Kooku lu ko jot? Xar moo tee, moo tax deewul. Ibrahima ku ko gën, Ismaïla ku ko gën, Haajara ku ko gën, kooku doon doy référence. Seydil wujoot mii Muhammad alayhi salaatu wasalaam, maamam daa waxoon Yàlla ni ko am li ma naqar ci dëkk bi, ñoom Abraha di ko def. Te alam tara kayfa faala rabbuka bi asaabil fiil, foofu laa leen, foofu ngeen référé wu ji, dem leen foofu. Boo ma mayee ay doom yu dinaa la sant bare fukkeel ba muy asaka, ñëpp ànd défendre dëkk bi di Màkkatul Mukarram. Suñ borom may ko ko. Te dixième ba ndekete mooy Abdallah mi war a jur Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, biñ demee ba Abdallah màgg, Ibrahima fàtte na ko, mu war a am atu 13, 14. Leeru yonent bi nekk ci moom, moo tax teel naa sawar, teel naa rafet, intelligent, xale yi moo ci man, parce que yonent baa ngi ci ndigg li baay bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga leer ndigg lu mu ne papay kooka day nice. Waxtu woowu jëlee doom ja nag daal di ñaawaat, ndax mu lay yóbbaale. Suñ borom fëgg Ibrahima benn bis kere ba mu fanaanse, ne ko yaa waxoon ni ci nisër bi su ma la mayee njaboot di nga rey fukkeel bi muy asaka. May naa la ko, xale yi màgg nañu, sama dig balay jël si. Da ngaa fàtte émission bee passé, ne woon naa la nisër, saa yoo nisëree ni Yàlla soo ma mayee nangam ma def nangam, fokk Yàlla jox la ko ba pare attaqué la guerre. Xam nga luñ jote yonent bi, 100 giléem lañ ko reyal. Kon mel na xar jaaxle na. Abdul Muta Abdullah lañ teg nee. Te li ci gën a yéeme, ma wax la Assis, moo tax yenn saa yi damay wax ne réew mi ku fi raw sëñ Cheikh Tidiane Sy bariwul. Dañ koy nungul loolu. Dafa jàng sariya, jàng xam-xam ba noppi jàng àdduna. Yow sama classe sëriñ si baaxu maam dañ xam. Te ma wax ne xam-xam génn baax na ci lool, jàng continent yi, environnement yi, jige mag ñi baax na ci lool. Ñu wax la sa maam ñoom lañ fi nekkee woon. Jaxasoo xale yi, seen yu saal yi ngay gis nii, bu ko bañ a seetaani de. Fi ne nii tey boo ma fekkoon ca xumbal ba mbaa ca daa seen ba am lay wax fii Asan lañ gis ca musique ba nag àdduna tukki. Te damaa war a dem xool ba xam xale yu jigéen yi ni ñuy def nu mu doon. Su may wax man cee wax, waaye fii ne nii mun ma caa xam dara, man cee waxtaan ndax ragal gaa yi tuumaal ma.
Wallaahi.
Te dama ko war a jàng. Moom da koo jàng, jaxasoog tubaab yi, jaxasoog chrétien yi, jaxasoog yéefar yi, jàng yëpp ba noppi. Gis nga moo tax bi mu mokkalee yëpp te nit ñi comprendre ko, 12 ans wala 13 ans la dem tëju ci néeg baleen ñuy werante. Léegi si nañu doog a comprendre. Léeg-léeg nga dégg ne sëñ Cheikh nee na nangam bi fee kenn faalewu. Te Yàlla dafa bëgg xam-xam, bëgg ñu jàng ko, yeewu ci àdduna bi. Yooyu du leen jaaxal. Lu jóg rek, xam nga lislaam lu ko téye araam na, Xool ni tubaab yi rawee assis, avion yi tubaab yi, hélico yi tubaab yi, arme yi tubaab yi, oto yi tubaab yi, kër yi rafet tubaab yi. Yow mbub mi nga sol sax tubaab yi ko defar, dàll yi ñoo la koy jaay. Yow loo defee jullit te yaa leen ëppale téere, maanaam alxuraan 28 lettres la, français am 26. Seen 26 bi ñu tëgg ci ñun li ñu am yépp, ñun suñu 28 yi defaluñu ci benn suukar suukar. Fii ne Arabie Saoudite mi nekk pays nga xam ne mooy suñu capital musulman, su soxlaa dara Amérique la jëm wala France. Nun ñii yi ñu am ci recette ni mu baree, xam nga ñun ñëpp ñoo France fii nekk am koom. France amul phosphate, amul pétrole. France du bay, amul or, amul zircon, lépp am na Sénégal. Tubaab yi dañuy bàyyi ko seen réew, jël hélico yi cëpp ci dëkk bi, nangu li ci géej gi, yóbbu seen kër.
Dëgg la de.
Phosphate baa ngi nii, demal rek xaal terrain bi mu roñ ko yóbbu réewam. Zircon baa ngi ci wetu ngaay ba fii ba depuis ñett xaw ma ñeent ñu ngi koy exploité. Sénégal gi tegagu ci bët te bis bu set otaay bi romb nu jubali port, fa lañ ko ubbee, sotti ko fa mu ne mes dem. Son Sabodala gi ñuy wax nii naan commencé gul ko ban commencé war beeg léegi yàgg na.
Yàgg na de.
Yow da nga ca takkagul jaaro.
Mukk.
Pétrole bii doo ñoo la koy jëkk a mus.
Euro Gold kañ mu ngi liggéey.
Xoolal loolu. Man nag mi ngi liggéey, bàyyi ko mu liggéey lu muy liggéey. Xoolal loolu, kee nga xam ne ñoo ko ëpp lépp, moo ëpp lépp. Tubaab bi noonu la ñu mel. Xam nga ndeysaan sama genn góor gu neex damay wax, maanaam nit ku ñuul ko tubaab neen mel, daa mel ni sequk tiir mel ak baaxuñ.
Waaw.
Picc yi ngan yooyu di këf ci cuuji, nu mu tudd? Ceeli, ceeli.
Ceeli.
Waaw, li cum ceeli mën naa naaw naawal ba kaw asamaan. Xanaa mën nga loolu nag.
Waaw.
Loolu moom see tànk daana ko lijjanti moom. Ah Aziz, yooyu moom tànk yi moom daana ko lijjanti, loolu mën na ko ndax réeti yam daan àndal a tax. Xam nga séq góor gu neex ko daan wax, fajar daa jot mu yeewu bàkku ci kër gi. Seq bu yeewu xam nga ni muy def?
Waaw, day sab.
Du ca yem, day fëgg laaf ya.
Fëgg laaf.
Fët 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 fët, wan gaa yi ni nii laa toll, ponkal laa léegi.
Waaw.
Ñëpp lu muy def, mu ni jóg leen, bët set na, jóg leen, bët set na. Ñoom kenaaraa ngi ci wet gi, ñoom copine, kenn kenn rafut. Ah, sa waay yoo xew, mu ne fii maa fi, maa fi, fii maa fi, maa fi ne. Moom Cheikh. Fi muy waxee rek ci ne xaax ci kaw rek mu yuug te njës yëpp ni teg kenn rafut. Bi ceeli wëndeelu wëndeelu ba xolam sedd, mu dellu, mu ne ñokkee jóg taxaw, ñun ko noonu doo fi jógee ci.
Waaw.
Ay ponkal mu tan yow la jëlee kii, lu tax kii ñëw rek mu ne ko kii ba may gone la ma noggatu woon, moo tax ñemewu ko.
Ndeysaan.
Waaw, boo doonee gone la ma nappoon, moo tax ma toll nii boo gisee sa fit day dem. Noonu lañ mel ko tubaab ba fi mu toll nii, tubaab xongu nopp pour ñun moom moo ko yor. Ah, danoo noggatu woon suñu maam rey ñu, tirailleurs yaa ngi fi tëdd, ah, jàpp ñi yóbbu leen fii ci maison des esclaves bii. Ah waaw, koo fi seen ñun wax sa maam ma wala maama maama tam gars yi dal nañ ci kawam, jàpp sub sëriñ yeewu yóbbu bitim réew, ñii ñu ne bu fi ameeti. Moo tax bu ne xong nopp rek nga noppi.
Ndeysaan.
Fii ne benn arme képp fii ne sunu arme bi nga gis nii, fii ne arme française lañ gën a def ñun suñu yaakaar.
Waaw.
Fii ne suñu président boo fi gis jàpp na ni ba problème noonu, ba problème amoon tey na dem ci arme français mu rawale ko. Fii ne palais bii arme français moo ko féete ne. Ñaata militaire lañ am? Lu tax suñu bopp doyunu? Américains yi ñoo ñu contrôlé fi mu nekk nii ba tey wóolugul suñu bopp. Yooyu mooy li fi ne. Fan laa nekkoon ba ñëw foofu sax?
Ñu ngi woon ci sarax.
Waa kay, sarax mu ko mu ngoog moo tey góorgóorlu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama laa waxoon ne li ci doy waar.
Waaw.
Jullit sax waxul woon sarax bi. Yow bi may laaj sarax, jullit wax nañ la def ko, moom jullit sax digliwu ko woon, ab buxaa baa ko digle woon. Loolu boo gisee foofu moo tax ma tuddoon la sëñ Seex, dafa nungul ku nekk li nga man ba pare seet nag la ca baax moom. Xam nga bu ma ñëwee rek man nañ jabar baaxul ba tax yow jéemoo koo xam, bis boo yeggee fu ñu lay jabare nooy def, da nga koy jàng ba boo ne naree lor nga daw.
Ngay jàng làqal ci ba pare doog a jàng.
Waaw, ba xam ni lii waa yi def saa yoo fekkee foofu ay wëñ di fas, bu la bu fasee woon ay sa am nga ne mun yàlla tere lii, mais boo ko xamul dama la ko jox nga téye ko, nga fekk nen bu ñu bind ma ñëw la ay sa am rek nga la téye, da nga ko xamul, da nga war a xam nen bi mën naa ci def musiba def la ko, nga fekk koy gas paxam. Lii may wax nag ni ci falaxeeg naas yi, Da nga koy jàng ba xam ko, ba xam ne am na, gëm ni mën naa lore, nga xam noo koy moytu. Mais du ma dem rek ci ni baaxul rek moytu ko benn yoon, du sotti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ne ki waxoon digle woon sarax bi du jullit, ab labbe la. Keroog bi maam ji jaaxle ni dañ maa reyloo sama doom, naka laay def te bëgg doom ji, moo ko wax ni ko da ngay génne sarax. Li ngeen di daw, lan lay génne sarax? Mu ne ko wutal gileem teg ko fee, jël Abdallah teg ko fee, jël xeer ni Yàlla jote na Abdallah gileem ji, ëf ko ci xeer wi sànni. Da ngay gëmmu nag booy sànni, bul diir kenn. Ku mu dal ci ñoom ñaar nga xam ne foofu la ne. Bu gëmmee wax sànni xeer wa ni wàtt ci Abdallah, mu daw li labbi musiba am na de, Yàlla nungu ko, mu ne ko jëlal beneen gileem. Mu jëlaat ko ni watte naa ko sànni, gëm mooy li ngeen wax gën a la gën a ko ci Yàlla gën a bañ, mu dalaat ci doom ci. Mu jëlaat beneen xeer kon ne ko ne ba 10 gileem. Luy pexe? Rey rek. Yàlla nee na damaa soxla nga rey sa doom, bàyyi yonent bi nañ ko rey, te kon yonent bi du juddu. Te Yàlla nga mënta comprendre, parce que yonent rek la bëgg, moo war a doxal affaire bi, moo ko war a lijjanti. Yàlla ne na rey baay bi. Xanaa kay garab gi kay boo ko daggee ci kay doo am meññeen. Suñu borom nañ dagg garab gi, te moom pare pare na pour doom ji ñëw. Jàll jëlal waasal kamal. 10 gileem la soxla, mu dem labbe def naa lépp ba 10 baaxut, mu ne ko bul découragé de, par un nga doon def, mu ne ko defal par 10. 10 gileem nga defoon, mu ne jëlaatal 10 teg muy 20, jëlal xeer sànni mu def 20, sottiwut, jëlaatal 20 waaye 10 muy 30, 40, 50 ba 100 gileem. Xeer wa dogalal ci genn gileem. Mun làbbee masa, mun ko bul sànniwaat, xam naa Yàlla boo koy weesu mu koy weesu. Léegi nag àtte leen foofu. 99 nga def ko mu dal sa doom, nga def benn yoon mu dal ci gileem, nga jàpp leen gileem gi bu mu àtte. Ba doon léegi suñu da ngaa kaw këfinde.
Waaw, dañoo far fii.
Kon 100 gileem lañ jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent mooy suñu référence, Ibrahima mooy suñu référence. Yonent Yàlla Muusaa, demal ci suratu Baqara. Baqara tuddul Baqara, aw nag la, saaru Alxuraan. Lu waral nag woowu? Kere ba benn waay demee ci kër benn waay guddi, agressé ko, rey ko, te xamuñu ko ko rey. Bokki waa ji nan dem, am na sëñ bu ne ci koñ bi, Muusaa la ñuy wax, mu seetal na ba xam ko ko rey. Dem ci yonent Yàlla Muusaa ne ko sun mbokk daa dee te noo reerandoo, nu bëgg nag nga ñaanal nit maa nga seet nu ko rey. Muusaa ne wut leen aw nag ngeen rey ko. Nu ñëw ba ci gétt ga, xool xool ne nag u mel nan, mu ni tëng bu tuuragul deret. Galaaj gu réy ngi ci woon de. Xam nga tëng bu tuuragul deret yow xamoo asi xam nga ko. Waaye yéen tamit nag, waa léegi kon boog jànkub nag boog.
Amagul doom mooy loolu.
Waxuma amagul doom de, tuuragul deret, jànq bu tuuragul deret, xamoo ko.
Ku gisul mbaax.
Waaw.
Voilà.
Premier jour ngay gis régal.
Waaw.
Defagoo ko.
Waaw.
À l'âge de première année ba ngay def 14 ans wala 13 ans, yaa xam, waaye xale bu jigéen bii daal amagul règle. Gàllaaj gu réy ngi woon ci jigéen jooju.
Macha Allah.
Ku mu musa toggal laax bu sa biir méttee mu wér. Boo daan tukki génn sa kër dajeek moom, jox ko loxo, sa loxo ndeyjoor, xale bi day ñëw ngay ñëw, bu mu la féete càmmoñ, fexe bi na la féete ndeyjoor. Boo yore dara neexal ko rek, rek ko soxna si ñaanal, fokk yoon wi neex.
Macha Allah.
Boo daan dem armée, bëggoo dem, na la féete gauche. Xam nga bu njëkk maam dañ naan jàpp ñu xëy xëy ni cëpp ci kër jàpp aussi solo soldat ci for force. Xam nga léegi ñooy sol bopp suñu wax soldat parce que am na salaire. Bu njëkk amul salaire, for force la. Mën nga faa dee ma tubaab bi dañ fi denc seen doom, jël say doom. Boobaa dajale xale boobu noonu, na la féete gauche, dajale moom neexal ko rek ne ko ñaanal bu ma dem. Ba ne papa diw Yàlla boo dem doo dem. Maanaam jànq bu tuuragul deret du fo, gàllaaju kër la woon. Bu la boo mosaam woppi biir yi xew, bu la dëbbalee laalo laalo mii jàbbal la ko, boo ko naanee mu wér. AVC yi daf ko daan faj. Booba nag foloor te amut. Léegi nag moom ku demul gauche dem droite, man ngaa may joxe tànk waaye nga joxe bakkan yi. Yooyu yëpp bokk ci woon bu njëkk. Ok, day daan ku correct koo xam ne la woon ni su doom ji lam yatmishunna insun qablahum wala jaan, góor tegagu ko loxo.
Dëgg la.
Jànq boobu noonu jar na lu ne.
Dëgg la.
Waaw, foo koy jële léegi nag ma ci wutal, dama cee soxla.
Dëgg la, parce que gis nga layu bi.
Waaw.
Dañ ni ko daan, boo ko daan raxas teg ko.
Waaw.
Bu wowul lekk nekkatoo jànq. Dafa war a wow.
Dafa bari yu ci ne yoo xam ni.
Dëgg la.
Mag ñi xam nañ ko.
Danga koy xam.
Dafa amoon ñu am njariñ, am njariñ ci xale bu correct. Noonu la waxambaane bi meloon. Bu njëkk fas da daan sonn ndax moo daan dem xare, moo daan bay, moo daan def lépp. Am feebar bu ñuy wax jukkudi, moom lañ daan wax mu wëgg ko wala mu jéggi ko. Mbëri làmb yii buñ ci mus a takk, làmb daa xewoon, waaye boo doon bëree dóor ñu takk ko mënta jóg fi mu ne, xale boobu la ñuy jël mu defee mu jéggi ko, liggéey bi day toj. Ah, kooku kon amoon na valeur.
Torop sax.
La jànq beneen affaire la, man moom lay wër fi mu nekk nii, jànq.
Macha Allah.
Mu ngoog, yooyu dafa amoon noonu bu njëkk noonu. Kon Abdallah 100 giléem lañ ko jotee, Ismaayil xar lañ ko jotee. Nag bu Mosa boo ne ci sootu ba xale nga xam nan tëng bu suuragul deret, benn la ci gàllaaj yi. Nan la mel? Na somo bu mu ñuul, bu mu weex. Somo mooy couleur bi la ngay séen.
Waaw.
Dégg nga, saaru son la rek noonu la moom daan, waaye da koy gën a kii tuuti. Boo demee ci gétt gi da koy gis nii léegi nii moom nag boobu dafa am njariñ. Jël leen boobu, bu ngeen koy rey bàyyi leen ba tàkkusaan jot, jant bi féete leen ginnaaw, ngeen rendi ko ci waxtu woowu noonu. Bu ngeen ko rendee ba noppi, dagg leen genn dem ci waa ji ngeen dóor ko ko. Néew bi, néew baa nga ñu tëral fële moom démb ba tey. Ñu def ko jël catul genn ba dem ca diw ni ko Moosa jógal fi nga ne, ni ko ko tépp mu ni bëri day jóg. Lii du njibar, ah, mi ci Alxuraan. Nit ñi dañoo jàng dara di corriger, di corriger rek. Da ngay gis ku xamul dara di wax.
Dëgg la.
Yii ma la wax lépp Alxuraan ko wax. Yonte Yàlla Ismaayil moo ko wax. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci biir. Lii ma wax Alxuraan la, yonte Yàlla Muusaa. Dégg nga ko? Waa ji ni farit ni fañ ci toog. Mor Xujja mu ne ah, kañ nga dee? Mu ni démb. Ku la rey? Mor Xujja di ndemb mii ma rey. Loo jotee ak moom? Damaa yore doon xaalis, dama ko fekk muy sàcc xaalisu papa, ma doon ko feeñal mu rey ma. Pare na, mu ne ko deyal, mu ni këpp. Nu foog suuli. Moom dañ ko dóor mu yeewu, wax ba noppi de, kon ne deyam. Dafa daan am laaru nag, laaru nag. Mag ñu jëkk ñi koo mu sa fekk ci néegam wékk na ko fa. Ñii xam nañ ne wax, xam naa ne Aziz di nga doo seetlu woon loolu. Gàllaaju buntu néeg la woon. Nag wu dee.
Nag boobu lay doon.
Waaw, nag boobu lay doon. Daanaka wut tam ci nag bu dee ci dëj. Nga def laar bi ni mu tiim sa néeg. Ay sàcc bu fa dugg.
Nagu dëj.
Waaw, laar ba. Wala wewu càmmoñ wa. Nga def, waaw, nga def ko sa buntu néeg. Waa ji pem pem ba dugg fa jël sa portable. Léegi mu dëjal ko. Yooyu ay mbir la woon.
Waaw, waaw.
Ah, mu ngo. Kon yooyu dafa amoon, moom mii laaj lii nii mën na ne. Léegi nag nga fekk koo xamante ni Aysa daa wax ni sama maam nee boo ma rayalee ma dee. Te Aysa ba mu juddoo dañoo rey xar sa deewul. Ay sëy sëy ñu rey nag deewul. Moom ngénte ñu rey nag deewul. Tabaski jot ñu rey nag deewul. Tamxarit mu rey ginaar deewul. Benn bis mu ne fecc ne ku ma reyal ma dee, waaye loo tee dee bu yàgg ba tey.
Moo jaaxal. Dëgg la de.
Ana seen réflexion li ngeen di réflexe la xaw ma. Maanaam waxi jibar lañ war a moytu. Yi Yàlla wax yëpp te mu yomb nu yóbbu ko foo xam ne nekkul foofa. Waxoon naa la fii ci benn émission ni la listixaar bi ñuy wax nii mooy consultation rek bi tubaab bi def. Léegi day wax ni araam na, waaye nangu naa tubaab bi defal ma ko. Tubaab bi façon consultation bu ne fop benn affaire takk ca loxo ba bës ab igi yu raw. Loolu du Alxuraan. Sa tension daa monté, nga ne ko waaw. Benn mu def analyse bilan lépp lay seetanoo. Da nga nangu ba nangu, demal saw léegi andil ma, demal xayta léegi andil ma, nga nangu ko, loolu du Alxuraan. Mu noppi ne da ngaa jabet, dagg ci sa yaram yóbbu France, nga toog ñetti weer ñeent di ko xaar, consultation la. Lu tax nga ne dafa aram? Lu fi sa xam-xam eggul bàyyi. D'accord naa, xam nga lu bon te bul ko weddi de, njibar bu ko weddi. Ki yor guyam def fay njaqam di ren di ginaar di ca sotti di jat di ko wër, benn boo ko weddee ba benn ku yore ay rab ni moom am jóge fa nu yenn ko ñëw di fëleñ fëleñ muy wax ya muy wax ak a tëgg sabaram ba mu waaji ni ñoon rek jóg dem yoonam. Gisoo loolu? Ndëpp yi ci tefes géej gi bu doon dëgg dañ yëkkati ko. Maa ngi lay wax nii, man teg naa sama bët fii sama saal bii, ndaw su dëkk Bargny Nga su ko jëlee bi lëkkale paanu ndoxu géej lay naan fi mu toog. Waxuma la kaas de, paanu ndox. Xam nga benn litre ndox mënoo koo naan. Paanu ndoxu géej ni di géej wexe paan bi fii lañ ko indi fii Thiès, mu daanu dañ koy teg mu dëpp ci gémmiñ ci du am arrêt ba ndox mi jeex. Li la gën a yéem mooy xanaa da nga naan fa ndox mi dugg, ndax mbàqu ngi tul noonu. Rab dafa am fii bari ñu dañ ko indi fii mu ñëw fii. Ah, gis naa ci koo xam ne bi ko loolu dikkalee saako xorom déedéet bëri ko bëri ko diwlin 200 kilos yi, jigéen la de sa morom la dem ne ko ñàkkit yanu fii lañ ko indi mu daanu fii, gaa yee ko sang ba ñu werante ba mu jógee ba pare photo bi bii ma toog ñu teg ni ko yëkkati ko mën ko yëkkati attunu ko. Loolu mooy rab. Ma toog ci sama biir doon jigéen di wax yor baatu góor di wax Assis bàyyi ma bàyyi ma baat bi ngande, da ngay xam ne kii wax du moom kii la. Ngande wutal ginaar ko xonq reyal ko mu rey ko ba noppi mu ne fecc dem yoonam. Bul dugg ci affaire bi. Xam nga jullit lu ko war, li ko diineem sant na ko def, kacas bàyyi ko domaine am. Wala yuflihu saahiru ay su atta. Bu fekkee jibar boo xam ni la muy def sàngara koy may, jigéen ñëw bëgg doom te doom ji moo ko jur moom, dana la jox benn affaire boo ko laalee loolu woy waaja woy waxoon ne boo ko laalee xam nu ko woykat bi ko Balla Gaye xam ko woyoon.
Boo ko laalee.
Waa kay Assis xam na ko woy woo mën na ko daan ko ci làmb yi mu ngi noonu jox la affaire nga sol ko da ngay tàggoo sa sago ci saase boo ñëwee kër mu utiliser la léegi da nga nangu. Jabar mën na loolu, bul ko weddi kon fexeel ba bu mu la ko def mais ni amut ba mu def la ko na nga ko weddi. Nit ñi dund nañ ko xam naa ñu dul jeex. Dem ci benn jabar di faju ji moo foofu la ëmbal te bi mu la ko ëmbal teyoo ko parce que dafa am fu mu jaar ak yow nga ne ay caaxaan la boo correctoon dina ko def. Yooyu laa lay wax. Kon nag li lay war a li lay musal ngay jàng ba xam ko xam noo koy moytoo mais lu jóg nga kon nga weddi ko te mu te ay réalité la dafa nekk. Man dafa may faj nit ba tàyyi mën naa la wax benn du man sama benn mag dafa am benn chef d'entreprise Tivaouane gii la dëkk dafa gagné benn marché Ziguinchor. Sëñ bi ñëw këram ci ngoon bay sëñ Mor la ne ko bul génn suba sa kër te rayoo bëy. Marché bi ay millions yu bari la ci ay hôtel. Mun dafa yàkkamti safaram ñi ko day fo sëñ baa ngi fanaan ci kër gi mu xëy tàggul sëñ bi rek taal oto. Gis nga kër bàyyi si ca ginnaaw njaareem fa la accidenté loos wa damm tànku ndeyjoor tànku càmmoñ loxo lépp a damaatoo. Bu ma la joxoon turam léegi Tiwaawan gi la dëkk. Sama taalibe bi doon jàng Xaadim Caam maam la. Ba ni mu gaañoo waa te sëñ bi daa ñëw dem ni ko reyal ba bala ngaa génn. Sëñ bi fanaan ci kër gi di xaar mu rëy bay mu fajar mu taal otom dem ndax yàkkam dem ca marché ba da nga ko da ngay weddi loolu. Yooyu moo fi nekk. En tout cas boo gëmee defal boo gëmul bàyyil waaye bul contesté. Xam-xam kenn du ci dugg. Bu la ngelaw duggee jàngal Falaxe ak Naas. Firi woon naa ko mi ngi ci biir scène bi. Asig dina ko réactualisé waat. Mooy bi ma soloon bassin bu weex bi te ñaw ko ñaw bu vert. Dégg nga ci lay jàngale. Baat bu ne firi naa ko ak la muy faj. Mais ci gàttal boo jàngee Falaxe ak Naas yi Falaxe juróomi yoon toujours ma jox leen ko yéen. Naas yi juróom benn yoon toujours ma jox leen ko ëf ko ci ndox naan ko njibar gu mu fekk si biir da koy toj. Njibar gu mu fekk si biir da koy toj. Bala nga tëdd na nga ko def booy woon na nga ko def. Te maa ngi lay wax ni fii may wax nii bu fi Assane Fall nekkoon seere ko biig am naa kenn benn femme nee na ma lu ne dañ naa ko sama feebar bi hôpital bu ne dem naa fa sama yaram bi toll nangam léegi dafa rës ba tubaab bi di ma laaj lu la faj te li nga waxoon laa def. Falaxe ak Naas bi ak basmala bi day faj.
Macha Allah.
Ñoom samay xarit lanu saa yoo ko defee 77 fois Falaxe 77 fois Naas nga ñu bindal la ko nga boole ko sam-sam naan ko feebar bu mu fajul ci yow kenn du ko faj.
Macha Allah.
Duma ci géeju nag foofu laa ci yéen.
Macha Allah.
Moog la hawla wala quwwata dara tëwu leen ci faj nit.
Am na solo ñu dem régi ñëwaat macha Allah.
Day faj ngelaw day faj lépp.